Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Aw fen kenn du ci taal am réew. Aw fen kenn du ci rey ay bakken. Aw fen kenn du ci féewale ay ndaw yu bokk benn réew, bokk ndey ak baay, bokk benn nation. Aw fen kenn du ci créer ennemi. Aw fen dañuy teg daanu ki fen li mu yellool ci ay daan. Bi événement yi commencé ak léegi, kàddu gi jiboon mooy Adji Sarr nee na Ousmane Sonko daf ko violé ba noppi génn ay ngànnaayam, muy arme, menacé ko menace de mort, ni ko boo ma siiwalee dinaa la gaañ. Toj leen seen xel ngeen xalaat. Adji Sarr dañu ko violé, mu dem ni dafay porter plainte. Kii def enquête ni ko li nga wax ni dafa yomb, demal nga indi ay preuve. Dañu ko violé, violé waat ko ngir mu soog a dem nangu ñu violé waat ko pour mu am ay preuve. Preuve yooyu nga xam ni ñu bari ci wàllu politique dañu ko defoon ngànnaay, def ko arme, téye ko ci seen loxo, ni bu ñu eggee ci audience loxo dem gémmañ, bu ñu eggee ci audience yuuxu dina jib fuñ ko foogewul. Dem nañu audience, ana film? Dem nañu audience, ana vidéo? Dem nañu audience, ana ay preuve? Dem nañu audience, ana rapport enquête bi? Ñaata nit ñoo ci dugg kaso? Ñaata nit ñoo ci am ay gaañu gaañu, nekk ay handicapé ba tey? Ñaata nit la ci seen ay alal yàqu? Ñaata nit ñoo ci doon ay chômeur? Boobaak léegi mat na 2 at, 16 nit faatu. Ñu foog ni coow li dafay jeex, ñu foog ni ndaw si jot nañu recadrer ko, ñu foog ni ndaw si ñi nekk ci ginnaawam war nañoo seet ci Yàlla ak seen diggante ak seen borom ak seeni ay responsabilité ci bakken yi rot, ci alal yi yàqu, ci borom kër yi doon ay chômeur, ci ñàkk jàmm ak ñàkk dal gi am ci Sénégal. Mais toujours dañu continuer persister, mel ni ku koy seetal l'impossible. Da nga ma violé, attekaay bi nee na waxoo dëgg, kenn violé wu la. Dañ ma def menace de mort, attekaay bi nee na waxoo dëgg. Bari na ay homme politique yoo xam ni gàcce war na leen a rey. Bari na ay homme politique yoo xam ni war nañoo sëgg sëngeem, ndax xam nañu ni li ñu yaakaaroon te di ko mbubboo dara du ci dëgg, ndax suñu justice bi àtte nee na viol amul, nee na menace de mort amul. Te loolu la ndaw si yóbboo woon Ousmane Sonko ci tribunal bi. Waaye teewul àtte am àtte, ndax nee nañu ko séq ngeen, te li ngeen séq xëy na am na ci lu ko neexul, kon dañu lay daan détournement de la jeunesse. Noonu la tudd, di yoon bu Sénégal ñu tibbe ko ci convention yi nga xam ni dañu ko saxal te Sénégal bokk ci réew yi ko ratifié. Comme ratifié nañu ko, dañ ci indi benn loi, dugal ko ci suñu biir loi. Est-ce que fi réew mi toll ak li mu yitte woon ci wàllu jàmm, comme xam nañu ni ndaw si waxul dëgg ci li mu kalaamee woon, est-ce que gënul woon a yomb tey ñu éviter li xew ngir daal di jeexal wax ji benn yoon ngir stabilité? Fan yooyu daawoon naa di wax naan dossier bi état daf ko war a gérer. Lu ñuy gérer la, nekkul ni état dafa dellu gannaaw, nekkul ni état dafa yokkat, parce que état du dellu gannaaw, état du yokkat, mais daf ko waroon gérer ba du ëgsi fii. Waxoon naa ni adversité mun na nekk, haine mun na nekk, waaye na nekk ci diggante homme politique ak homme politique, waaye bu mu nekk diggante état ak homme politique, ça pose problème. État mooy ndey ñëpp, du am animosité digganteem ak njabootam. État du am mbañeel digganteem ak njabootam. État du xañ kenn ci ay njabootam li mu war a am comme droit, comme ni état amee sañ-sañu sanctionné ci njabootam bu fekkee am na ku jalgati.
2 fan li faatu ci bakken, am na ñu wax mat na 20, am na ñu wax ëpp na 20, am na ñu wax matul 20. Parce que xam ngeen léegi annoncé ay mort dafa laaj ak dal, ndax dafay am manipulation, dafay am propagande. Mais xeexoo bi nekk ci terrain bi umpul kenn. Xale yi dee ci ay balles réelles umpul kenn. Agression yi am ci kaw policiers yi, xale yi di faywante ak ñoom ci seen kaw, umpul kenn, parce que ñu ngi koy gis partout. Loolu laa ni, est-ce que aw fen jar na ko? Loolu laa ni, est-ce que nit ku bëgg siiw jar na ko? Loolu laa ni, est-ce que benn njaboot bu bañ beneen njaboot ci biir réew, est-ce que jar na ko? Jaru ko. Li am, xeex pour défendre Ousmane Sonko la, wala xeex pour la liberté, wala xeex pour la vérité? Première manifestation yu Adji Sarr yi bi mu accusé Ousmane Sonko te ñu convoqué Ousmane Sonko section recherche te mu ne du dem, te 14 bakkan wala ak 6 faatu ci. Président Macky Sall bi mu génnee, lan la leen wax? Jàngat politique dafa am solo. Néewul xale yi bàyyi leen fitna ji, daañu lijjanti dossier bi. Dafa minimiser dossier viol, muy accusation bu Adji Sarr, pour xamal opinion nationale et internationale ni loolu taxul xale yi def manifestation, parce que Ousmane Sonko amul sympathie boobu. Waaye def ni: vous les jeunes, je vous écoute, je vous comprends, je vais trouver des solutions. Dégg naa leen, déglu naa leen, comprendre naa leen, te dinaa leen indil solution. Parce que booba ci interprétation président de la République jàpp na ni ndaw ñi souffrance, coono, jafe-jafe bi ñuy jànkuwanteel mooy li tax ñu def nii, waaye du sympathie bu ñu am ci Ousmane Sonko. Et pourtant wax na dëgg. Xamul ni ndaw ñi souffrance bi ñu am, coono bi ñu am, mun na leen a pousser ci ñu am sympathie ci Ousmane Sonko ak keneen ku dul Ousmane Sonko, parce que yeneen leader yi ne ci opposition bi dañu leen di aspirer espoir te ñu leen di yaakaarloo lu gën li fi nekk. Effectivement, Macky Sall wax na dëgg, parce que yaakaar yi tas yi ndaw yi dund, dañu ko yaakaar ci Ousmane Sonko ba tax mu aspirer leen confiance. Kon mu jàpp ni am na lu doxul ci réew mi, mu ne ndaw ñi dégg naa leen, dégg naa leen ci ñu yaakaaroon ni changement ci wàllu méthode dafay am, changement ci wàllu doxalin, changement ci wàllu nekkin, changement ci wàllu gaspillage, changement ci wàllu nooyal tuuti, gën a am contact direct ak ndaw ñi. Mais après njiitu réew bu Sénégal bi mu ne ndaw ñi dégg naa leen, li mu njëkk a proposé ndaw ñi mooy xëyu ndaw ñi. Xëyu ndaw ñi li bindu kenn xamul nu mu toll, mu nekk benn outil ci wàllu campagne. Ndaw yi bëri bindu te amuñu liggéey ba tey. Ñeneen ñi bindu am ay salaires yu misérable, seen ñàkk gën a metti, seen souffrance gën a metti, seen désespoir gën a yaatu. Effectivement, président, comprendre nga ndaw ñi. Ndaw ñi ñu ngi leen lancer message ci ni seen yaakaar dafa tas. Ndaw ñaa ngi lay lancer message ni li fi nekk dootul continuer. Ndaw ñi ñu ngi lay lancer message ni noppi nañu ngir dee ci mbedd mi. Ndaw ñi di la lancer message ni kenn ku dee teewul ñi ci des continuer combat bi. Ce ministre de la jeunesse sax comprendre na ko, Pape Malick Ndour. Maa ngi koy seetaan ci benn télévision, mu ni ñi génn motuñu sax 1% ci 17 millions population bu Sénégal. Pape Malick, ci wàllu histoire, sociologiquement, amul benn peuple boo xam ni ña fa révolutionné ba daaneel nguur ga fa nekkoon mat nañu 10% ci population bi. Demal ca Iran nga xool seen population ñaata la. Bi Khomeini di renversé nguur ga, ñaata ñoo àndoon ak Khomeini? Lim bu tuuti. Amul benn peuple. Demal Tunisie, Ben Ali tey la ëpp ay sympathie foofee ci Tunisie, et pourtant dañu daaneel nguuram. Demal Égypte ci Hosni Moubarak, laataa Moubarak Jamal Abdel Nasser. Xëy na da nga di ndaw moo tax, mais kon doo xeeb nombre bu tuuti bi génn ci xale yi, parce que nombre bi génn ci ñoom mooy ñi nga xam ni ñooy atteindre kat objectif. Moytul ma réew boo xam ne jigéen ñi génnuñu, mag ñi génnuñu, ñu tuutee tuuti ñu génnuñu, mais ñi nekk ci fleur de l'âge ñoo génn di tayle seen bakken, parce que ñooñu ñoo nekk même génération ak ñi tax ñuy wax état. Ñi tax ñuy wax état mooy way takk der yi, mooy suñu ay institution. Ñooñu nag ñi maasee ak ñoom, bokk ak ñoom même génération, bu ñu demee ba xeebatuñu wàcc ci mbedd mi di xeex ak ñoom.
Boo amee xel te nekk ci état, war nga tiit te jàngataat situation bi ci beneen aperçu bu bokkul ak boobu. Effectivement, président de la République, comprendre nga ndaw ñi, mais après bi nga leen comprendre, lan nga leen proposer comme solution? Foofu la question bi nekk, parce que proposition bu njëkk bi jàllul, baaxul, muy wàllu liggéey bi, wàllu société bi wala vie sociétale, parce que salaire yi baaxul, ñu ëpp ci ñoom amuñu liggéey, dund gi cher na. Mais dafa am foo leen comprendre wul, mooy train de vie de l'État dafa waroon a wàññeeku de façon considérable, ba nga xam ne ndaw ñi daañu gis ni ñi leen jiite nekkuñu di noosi seen alal. Benn boobu bu tenir ci compte. Ñaareel bi mooy ndaw ñi dañu séentu woon démocratie, parce que dañu amoon sañ-sañu folli Abdou Diouf, fal Abdoulaye Wade, am sañ-sañu folli Abdoulaye Wade, fal la, dañu am sañ-sañu folli la, fal kaneen. Bu ñu gisee ni am na ku leen bëgg a xañ loolu, day bokk ci liy sabab li am tey ci Sénégal. Monsieur le président, ba suñu jonn Yàlla tey, ba ci moment bii may wax ak yow, yaa takk caq bi. Vous êtes le président de la République du Sénégal. Coow li yépp dafay nekk ci sa responsabilité, te yow yaay rendre compte. Loo ci mën a éviter pour comprendre discours ndaw ñi, message ndaw ñi, loo ci def doyul. Li yàqu ci alal, li dee ci ay ndaw, li dee ci ay ndaw ci 2 fan yi ndax ay fen, kàcc yoo xamante ni bii yoon, man tuumaaluma kenn kàcc, mais justice moo ne ki indi woon nit ki ci yoon ni lii la ko nit ki def, muy viol, muy menace de mort, ñaar yu yëpp benn amu ci. Mais ku topp nit ki ci yoon, sosal ko, tuumaal ko, yàq deram ci wàllu njabootam, ci wàllu réewam, ci wàllu doxalinam, ci wàllu dundam, yoon ni la li nga wax amul, parce que waxoo dëgg, parce que Adji Sarr waxul dëgg. Parce que nag justice ragaluñu Ousmane Sonko, ragaluñu Adji Sarr. Justice est là pour tout le monde. Ñi fa nekk ay doomi Sénégal. Kon bu ñu nee Adji Sarr waxoo dëgg, waroon nañu fexe ba yëf yi yam fa, wax ji daal di jeex, jàmm ni ñooy ñu comprendre ndaw ñi. Nañ fexe ndaw ñi am nekkin bu baax, nañu fexe wàññi train de vie de l'État, nañu leeral gestion réew mi ci kanamu ndaw ñi. Li am ci ay xeexoo ci diggante way takk der yi, police, gendarmerie ak waxambaane Sénégal, 2 fan ëpp naa xeeb, parce que li yàqu ci wàllu économie, muy li waroon a liggéey dugg ci keesu nguur gi, kenn xamul nu mu toll. Li yàqu ci wàllu économie, ci ay oto yu waroon a yëpp ay marchandises circuler ci biir Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Li yàqu ci ay marchandises ci autoroute à péage bi ñu ubbi gratuitement, li yàqu ci ay marchandises ngir tiitaange gi nit ñi tiit, li ñu lakk ci ay oto, li ñu yàq ci ay infrastructure, li dem chômage ci ay ndaw. Manifestation 2 fan yi ëpp naa xeeb, parce que yokkal na la sa limub chômeur. Manifestation 2 fan yi ëpp naa xeeb, parce que li ñu ci toj di nga def toogaat ay at pour mën ko dab dabaatal. 2 fanu manifestation yi ëpp na yàq, ëpp na xeeb. Et puis dañu amoon habitude ci Sénégal, man gis naa ñu bind message boobu ni coow li manifestation benn fan la. Defe naa ni lépp changé na tey. Monsieur le président, fokk nga am beneen aperçu ci dossier bi di coowal 2 fan, parce que xale yii ku leen gis xam ni noppi wuñu ngir wéer seeni ngànnaay. Tey mooy ñetteeli fan bi manifestation yu commencé ak léegi, te yéen a ngi gis information yi, yëf yi reprendre naa ci moment bii may wax ak yow. Monsieur le président, da nga lancé benn dialogue, dinaa ci dellu soit ak beneen vidéo tey dans la journée, incha Allah. Maa ngi leen di demander ngeen gaaw abonné, partager suñu ay vidéo te ngeen aimé ko aussi, mu gaaw tas, parce que tey daañu def ay vidéo yu bëri, parce que càmbar nañu situation bi, xool nañu situation bi. Premier message mooy xamal waa Sénégal ni Adji Sarr dafa fen. Ñaare bi des mooy responsabilité ñi jiite nguur gi ci situation bi. Njiit réew bi ni woon comprendre naa ndaw ñi, ñu foogoon ni comprendre nañu, mais au finish dafa mel ni comprendre ñu bu baax, comprendre ndaw ñi bu baax. Mooy li tax ñu koy fàttali, mu xam ni comprendre ndaw ñi du jox leen ay liggéey yu ànd ak salaire yi ndaw, mais wàññi train de vie de l'État te leeral gestion réew mi ci seen kanam, ñuy sanctionné ñi féeti ci wàllu nguur bu ñu jalgatee bu ko laajee.
Li am nii war naa tiital ku nekk. Des na nag yeneen tomb yu ñu war a waxtaanee ci dialogue bi, ci introduction marché yi, ci taxawaayu kilifa diine yi, ci tey aperçu bi waa Sénégal am ci kilifa diine, kilifa aada, wàllu dialogue ak fi politique bi toll. Est-ce que ndaw ñi dañu bëgg a daaneel nguur? Je ne pense pas. Ndaw ñi dañu aspirer pour am une vie meilleure. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, partagé leen, partagé leen. Incha Allah daañu topp jàngat, parce que dañu defoon battement tuuti pour jàngat situation bi, xool, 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 mais lii mënut a continuer. Jaa ngeen jëf.